Dañuy wax rek dem. Amul débat, amul dara. Waaw, amul discours, amul dara, dañ leen di leeral rek. Waaw.
Voilà, baal ñu fàttali.
Ndiaye Touba. Maa ngi leen di fay, di fay mbokk internet yëpp, di nuyu sénégalais yëpp comme ni ñu ko defee woon démb rek. Dañoo baaxoo fu programme bi toll, fu mbir mi toll, ñu ñëw leeral ko sénégalais yëpp. Muy bi ñu ñëwee tey, dañoo xamal ne dañoo am retour de parc. Kon gëm nañ ne suba la ñuy jubluwaat seen mbir. Noonu lañ ko waxee. Moo tax ñu ne nañ ñëw leeral sénégalais yi, leeral leen yéen presse bi ngeen mën a jottali sénégalais yëpp. Ñi ngi gërëm sénégalais yëpp nag. Di wax ne nag suba invité nañ presse bi yëpp hôtel Feto, conférence de presse bu ñu war a def ñun influenceurs yëpp.
À quelle heure?
15 heures incha allah.
Juste rek, même tey dañ leen jot a dem présenter procureur?
Non, jotuñu génn fi, demuñu tribunal. Waaw, jotuñu dem ndax ñun bi ñu xëyee dañu dem tribunal xaar leen. Ñu informé ne ñu ngi cybercriminalité, dellu si nañ leen fi.
Ñu ngi ci garde à vue.
Waaw, ñu ngi ci garde à vue ba léegi. Waaw, loolu la ñuy xamal sénégalais yëpp. Jaa ngeen jëf.
Ba ci ban état d'esprit lañ nekk?
Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci salaam. Amuñu benn problème ndax ñoom ay góor yàlla lañ, ndax xam ku jàkkaarloog Macky Sall xeex ak moom ba mu jógee fi ak doole ji ko yàlla joxoon. Tiitoo xofoo, mënuñoo laa woo ab convocation boo xam ne defoo dara ngay tiit di xof. Koo xam laa mi ñu daaru xam booy Dakar xam ne ñooñu yu ñàkk fayda yi tiitalu leen. Maar day taali bu ñu defoon lu defu sax yëngalu leen ndax xam na ne lii du dara, lu ñuy wax mu jeex dong la. Waaye defuñu li baaxoon nag mooy justice balaay jàpp nit wala ñuy procureur di autosaisir day doon ci mbir mu ko jar, ndax lu na këtt na jot na ngi fi, lu na këtt mi ngi na jot na ngi fi, kenn autosaisir ci ñëpp di ko gis. Kon nag yaakaar naa lii moom daal vraiment daal kenn waru cee mën a jaaxle, rawatina ñoom ñi nga xam ne ñoom la concerné. Yëngalu leen ndax yéen xam nga ñun daanan débat bu nu masaane am fii cybercriminel, bu ñu masaane téye suñu àndandoo, bu ñëwee daanan tenir beneen discours bokkut ak bii ñuy tenir. Kon moo tax ngeen xam ne jàqale wuñ, tiituñu, yox yoxi wuñ. Lii nag ñun li ñuy wax mooy lépp lu ci am bëgg nañ, waaye den ko saafaraal suñu bopp. Den ko saafaraal suñu bopp. Foofu rek laa mën a yem. Den ko saafaraal suñu bopp. Ndax mbéjum kayam borom moo koy fajal boppam.
Rendez-vous 15 heures rek.
Waaw, rendez-vous bi 15 heures, foofu lañ mën a yem. Waaw, mbéjum kanam borom dina ko fajal boppam.
Ba nekk pression ci
Xamuñu lu muy doon, waaye dama ne 15 heures daal foofu lañ mën a yem.
15 heures. Incha allah. Hôtel Feto la.
Diop, tey ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu patriote yëpp d'ici d'ailleurs. Bon, comme ni ko suñu frère Ndiaye Touba waxee, biñ dégganteeg seen avocat ku ci mel ni maître Famara Fati, parce que loolu suñu kanam la amee. Biñ duggee ci cybercriminalité, adjudant bi daf ñoo woo nañu garde à vue bi dañ koy prolongé, parce que garde à vue 24 heures la, su jeexee Am nañ droit renouveler ko mu nekk 48 heures. Suñu kanam lañ ko changé, suñu kanam it lañ leen yóbbee PV yi, fekk leen ci kaaf bi ñu signé ko, Lamine Darou signé ko, Boy Dakar signé ko. Ñu notifié leen, xamal ne leen kon procureur dafa sàkku si ñoom ñu téyewaat leen yeneen 24 heures, c'est-à-dire kon suba la ñuy jàkkaarloog procureur. Kon garde à vue dañ ko prolongé. Di dalal xel nag Sénégal yi, rawatina patriotes yi, nee na ñoom ñu ngi si jàmm ak salaam, ñu leen yóbbul ndekki, ñu leen yóbbul añ. Ñi ngi jaajëfal ñoom ci turu Lamine Darou ak Boy Dakar, ñi ngi jaajëfal patriotes yëpp, di santit le parti Pastef les patriotes. Gis nañ depuis bërki dem ba léegi ñenn ci leader yi ñi ngi wane seen engagement ak seen taxawu ak seen jàppale ak esprit solidaire bi xam nii moo am ci Pastef, mooy esprit fraternité bi si envers seen ñaari frères yi, mooy Lamine Darou ak Boy Dakar. Kon ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi jaajëfal ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Kon ci ndigalu Lamine Darou rek nee nañ ànd ak encore sérénité te libéré nañ patriotes yi nekkoon cybercriminalité. Ñoom nee nañ ñi ngi sàkku patriotes yi ku ci amoon activité booy def mën nga ko dem defi, wàccee nañ leen coono yi, ñu ngi leen jaajëfal. Kon incha Allah rabbi suba danañ jàkkaarloo procureur. Noonu la ñu ko waxee, noonu lañ leen koy jàllalee yéen journalistes yi.
Conférence presse bi.
Waaw, conférence presse, comme ni ko Ndiaye Touba waxee rek. Affiche bi yàgg naa mi ngi daw fépp. Dafa am lu leen métti wala dafa am lu ñu war a wax. Suba incha Allah woote nañ leen fekki hôtel Veto. Ku fa ñëw lañ bëgg a wax danañ ko dégg. Loolu la rek. Waaw, ñi ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp nag. Jërë ngeen jëf.
Acca, mi ngi noonu, daanaka la garde à vue de Lamine Darou ak kii di Boy Dakar dañ ko prolongé, dañ ko prolongé. Kon donc mu ngi ci ay kaddu seen proche, seen i moo di kii di Ndiaye Touba ak Diop Taïf. Ci kaddu avocat rek lañ leen xamal ne ñoom finalement démb fii lañ fanaan, te tey tamit ñu ngi fi. Ñu ngi doon yaakaar ne dina am di leen defeere ci parquet tey suba, mais finalement dañ leen téyewaat fii ci direction cybersécurité. Mooy Lamine Darou ak kii di Boy Dakar signé nañ seen PV ci ay kaddu Diop Taïf. Te aussi tamit ñoom ñu ngi ci état d'esprit bu baax, ils sont sereins, ils sont bien, ñu ngi rassurer seen xarit yi, seen camarade de parti yi. Ku nekk rek na dem wëy ci occupation, ndax ñoom ci lu ñu nekk rek ñu ngi koy dund, du ko assumer ci li nga xamante ne moom defu leen dara. Kon donc jàppale rek la garde à vue de Lamine Darou et de Boy Dakar est prolongée jusqu'à demain. Suba la ñuy jàpp rek la leen di déféré fële, présenté leen procureur. Kon donc rek Lamine Darou, Boy Dakar vont encore passer la nuit au niveau de la direction de la cybersécurité. Fii la ñu fanaan ñaareelu guddi. Après suba ñu jébbal leen procureur ngir rek moom mu xool da leen di jébbal tribunal des flagrants délits wala da leen di bàyyi ñu ñibbi seen kër. Kon donc mbokk yi, daanaka gis ngeen li nga xamante ne rek depuis démb ñu ngi ànd ak yéen fii ci direction cybersécurité, gannaaw autosaisine procureur de la République jëmale ko ci Lamine Darou ak Boy Dakar. Ci ay kàddu ñu yëkkate rek, ñu jàpp ne rek dëppoowul ak li nga xamante ne tegginu ci penc mi, dafa waroo ak tegginu ci penc mi, mooy discours contraire aux bonnes mœurs la leen di toppee nag. Démb ak tey dégg ngeen seen militants yi, seen responsable Abass Fall, Mayeba Mbaye et d'autres responsables politiques, Bara Dolly, Waly Diouf Bodiang aussi. Gis ngeen ils ont fait le déplacement, militants ak sympathisants yi depuis démb ñu ngi fi ànd ak ñoom, gunge leen fii ci direction cybersécurité, ñu traversé li nga xamante ne moo di situation bu ñu nekkee. Kon donc jàpp leen rek ci information, la garde à vue est prolongée jusqu'à demain. Suba la ñu am yaakaar ne dinañ yóbbu ci procureur ngir ñu auditionné leen, xool ndax dañuy dem flagrant délit wala dañuy ñibbi seen i kër. Kon donc la garde à vue est prolongée.